Ngeen jëf mbokku internet yi, ñu amati li nga xamante ne mooy mbégte, kontaan ba baax a baax, mais ñu ngi amati mbégte tey toog ak Sista Binta, ñu fas yéene waxtaan moom tuuti tey ci li nga xamante ne mooy li xew jamono ji ci réew mi ak tey li nga xamante ne moo daan tamit tey ci kaw ñi nga xamante ne mooy Zal Mbaye ak Nogoy Kara. Verdict bi génn na, tëj leen li nga xamante ne mooy 3 mois prison ak sursis 1 an. Dee ñaan Yàlla su ma Yàlla teggil nattu yi, teggil leen jafe-jafe yi. Mais noonu lañu def tamit di jàllee suñu garabu kàttan yi nga xam ñu ngi koy jaay ci àdduna bi, garabu impuissance sexuelle yi, góor ñi gaaw a daanu wala góor gu du yëg boppam wala ñu amee problème hémorroïde badu. Képp ku ci bëgg dañu woo 77 745 32 31, 77 745 32 31. Binta, ñu ngi leen nuyu di la siyaare, Sista Binta.
Ah, maa ngi lay fay, di la nuyu, di la ziar, di nuyu waa Afrique bi ñëpp, même diaspora bi ñëpp maa ngi leen nuyu. Di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Ma leen di ñaan ngeen baal ma àq, baal naa leen ci weeru koor bi. Yàlla musal ñu te muccal ñu ci barke yonente bi.
Dëgg la. Waaw. Di wax ne gëj nañ gisee ah.
Waaw, yàgg na, gëj nañoo gisee parce que nekkuma fi woon, loolu moo tax.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la. Nga doon def ay taxawaay am solo ci réseaux sociaux yi, doon sensibiliser doomu aadama yi ci yenn détails yoo xamante ne te actuellement gis nañ jamono ji loolu moo fi ñëw, comme li nga xamante ne mooy li arrivé Zal Mbaye bi nga xamante ne tey mu ngi woon ci Mame Ndiaye Savon, doon nekk ci ay liggéeyam, mais ñu jot ak li nga xamante ne mooy ci journaliste ñu porte leen plainte ba tey Yàlla def ñu jugé leen, daan leen li nga xamante ne mooy 3 mois kaso. Tey ak ki nga xamante ne mooy Nogoy Kara, xam nga, mais tey noo gisee loolu tey ci réew mi?
Non, xam nga loolu man yëguma ko, ba ma ñëwee yàggul. Mais injustice moo war a jeex fii ci Afrique. Yaa ngi dégg, ñëpp dañoo war a doon benn. Parce que lan moo tax ma ne ñëpp dañoo war a doon benn? Parce que réseaux sociaux bi neex na lool.
Dëgg la.
Ku ci nekk yaa ngi taawee ko mel ni chewing-gum Hollywood. Mais nañu bàyyi yooyu, ñun ñëpp a far. Foofu moom du ma fa mën a sori parce que xaw ma nu mu fa demee.
Dëgg la.
Loolu moo tax.
Dëgg la. Waaw. Dañoo jote woon ak ay journalistes ci côté diffamation la leen yoon toppee, mooy dañoo toog doon wax ñu dañoo tudd ay nit comme ci yenn anam yi ñaaw, wax ci ñoom loo xamante ne tey waruñu ko wax. Ñooñu nag dem plainte leen, te bi ñu leen plainte yoon woo leen, daal leen di daan ci li nga xamante ne mooy problème bi fi am.
Waaw, parce que man yaakaar naa ni doomu aadama waroo wax ak sa morom sax lu ñaaw. Parce que nit am na loo xam ne mi ngi ci moom te bëggul kenn xamal ko ko. Tey lu bon loo wax ak nit ki rek dafa fekk am na li ne ci yow. Comme nit nit rek nga war a mën a doon. Munoo weesu leneen lu dul doomu aadama. Nañu raxas xol yi, xol yi set. Nee naa la xol bu setul, kanam du mun a set, kanam du mun a féex.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, day mel ni bouche. Xam nga bouche, anglais li muy wax bouche mooy mbalit. Comme dafa am yenn yoo xam ne rafetul. Nañu raxas xol yi, ñëpp doon benn. Nga jël doomu aadama yóbbu ko fële nii, est-ce que am na njëriñ? Mais tamit tooñ ngay wax wax bu bon tamit, est-ce que am na njëriñ? Comme nañu raxas xol yi, ñu doon benn. Waaw.
Mais tey noo gisee tey ci wàllum réseau yi? Ah, tout le temps ñu gis nit ñi dañ ci waxante lu ñaaw, mooy ci TikTok bi tout ça. Tey ku boo xamalee Binta dara dem wuli pande ko wax ci wax ko lu la neex. Tey noo gisee loolu, noo jàngatee loolu?
Waaw, loolu dafa ñaaw. Nee naa la ku créer TikTok moo ñu tooñ. Xam nga lan moo tax? Parce que bu njëkk simple yi moo am, mais TikTok ba mu amee, bëy yi sax ak xar yeeg mbaam yi sax dañuy yor xoolal seeni appareil di sinap. Yaa ngi dégg? Tey boo yorelee sa morom en ci TikTok bi ngay dem wili pande. Léegi yow suba kooku njabootam yi nu muy def? Te dafa am leen loo xam ne gis nga boo tapee li nga xam ne am na 20 ans, boo ko tapee ba léegi da nga koy gis. Comme jëf dafa war a rafet, kàddu dafa war a rafet, toogin dafa war a rafet. Mais ku ci nekk boo jotee ak sa morom nga koy wili pandeek yooyu, taflaak yooyu noonu, yaakaar naa nit ku mature du def loolu. Nit koo xam ne am nga gis-gis waroo def loolu. Nit ku am ay njaboot, am parent, waroo def loolu. Comme nañu raxas xol yi, ki créé TikTok moo ñu tooñ. Waaw, moo ñu tooñ. Nee naa la bëy yi, mbéyee ak xar yi, kokoriko, ñëppay wili pande.
Mais noo gisee internet bi, taxawaay bi?
Non, taxawaay bi rafetul moom. Parce que xam nga la moo tax ma ne rafetul? D'une part, xale yi ëllëg dañuy màgg.
Dëgg la.
Léegi ñoom li ñuy gis noonu ci internet bi dañuy foog ne loolu mooy jëmale kaw, mooy jëmale, moo leen di jëmale ci kanam.
Kanam.
Te noonu mun faa demee noonu. Nit da nga war a doon exemplaire pour suba.
Dëgg la.
Mais dañuy gis koo xam ne da ngay wili pande nit, taf ko, yàq àddunaam. Léegi bu subaa njabootam li ñuy wax?
Dëgg la.
Comme réseaux sociaux yi dañoo war a sensibiliser. Mais waruñu tey di wunj nit ñi seeni mbóot.
Dëgg la.
Yaa ngi dégg, ba nit boo jotee ak nit nga taf ko. Mais dafa am ñoo xam ne dañ leen taf, am ñoo xam ne kenn du leen taf.
Dëgg la.
Am na yenn yoo xam ne rafetul. Nañu raxas xol yi. Métti na trop. Waaw.
Tey ñu gis état bi jël ci ay mesures yu am solo ci li nga xamante ne mooy ci côté boobu noonu, ku ci nekk doo xamante ne tey di ci def naka sudul noonu, bu la yoon wooloo dina la teg ay daan.
Waaw, mais loolu moo gën. Loolu moo gën. Gis nga ku wili pande sa morom, état bi daan yooyu noonu, xoolal dafa nekk loo xam ne moo nekk dëgg.
Parce que tey bu demee loolu ba ci yàgg, Sénégal dootul amati valeur. Ban valeur la ñuy am? Yow doomu sénégalais yi rek ñoom ñoo fi nekk di saagante, di defante lu nekk. Yaa ngi dégg? Te nit ki boo koy saaga, boo jàkkaarloo moom, yow doo ñemee dellu ci li nga wax. Mais ci internet bi la ñuy wéri pande. Am na yenn yoo xam ne rafetul, mais état bi li mu ciy def moom, ah, kontaan naa ci torop. Waaw, mais noonu la yoon daa war a daan ku deful yoon, yoon tegu sa kaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Looloy yoon. Loolu dafa waroon a yàgg am, mais tamit dafa yéex sax, dafa yéex. Mais dafa am yenn yoo xam ne ni leçon la tamit ci yenn jaamu Yàlla yi tamit.
dëgg la. Tey ku xamoon Zale Mbaye xam ko ak Mame Ndiaye Savon. Mame Ndiaye teesaan tey tristesse dikkal na ko. Boo xoolee jooy na tey tribunal, jooy yi méttee méttee métti mooy li dal ci kaw njabootam, parce que Zale Mbaye tamit xale bu góor la bu nekkoon ci moom, daan doole ci moom, di ñoom ko boo xoolee koor gi ñoom tey ambiance bi ci TikTok bi di jaay Nogaye Kara nag mu nekk jigéen boo xamante ne xamul dara.
Ndeysaan.
Wala xam nga seen nit ci ay communication dafa mel ne dañoo laal seen nit ñu dugg, mais dañoo communiquer lu ëpp.
Waaw, des fois dafay am. Man xaw ma leen, musuma leen gis. Mame Ndiaye Savon dama koy dégg nii rek, xaw ma ko, musuma ko gis.
Dëgg la,
Mais champion la, parce que tey dafa nekk loo xam ne doomu aadama dafa riis. Tey boo yeewoo ak nit ki di fanaan ak moom, bés jot, yaa ngi dégg, gisatoo ko, day am loo xam ne da lay métti.
dëgg la,
Looloo tax moom muy jooy ak xolam bu rafet.
dëgg la, ndeysaan, dëgg la,
Mais loolu kese la. Mais yal na leen Yàlla génne fi ñu nekk. Après leçon la, lépp loo gis ci àdduna leçon la. Bu subaa tamit ñu gën a xam nu ñuy def rek.
dëgg la, dëgg la, kii Nogaye Kara,
Waaw, kee xawma Fat Kara xawma lan, xaw ma ko ndeysaan. Xam nga loolu yëpp manqué communication rek la.
dëgg la,
Xam nga loolu kese la, mais erreur la, mais yal na leen fa Yàlla génne ak ñi fa nekk lépp.
dëgg la,
Mais gouvernement bi tamit, prison bi tamit, xale yi tamit bëri nañ fa torop. Waaw, bëri nañu torop léegi.
dëgg la,
Mais tamit war nañu tamit pen yi tamit war nañu di wàññi bu baax a baax. Waaw, war nañu di wàññi. Parce que tamit tëddin beeg wàllum lekk beeg yenn affaires yi tamit day métti.
dëgg la, dëgg la,
Te dafa am yenn booy yoo xam ne bu ñu génnee ba ñëw sax damay waxtaan ak ñoom ñu bàyyi lu bëri. Barki démb rek moo ci mujj. Wallahi azim.
dëgg la,
Xam nga tamit loolu la ñu mën a am. Amuñu ay milliards, mais Yàlla may nañu xol bu set. Yàlla may nañu ay kàddu, bu ñu waxee ñun ñi dañuy déglu.
dëgg la, dëgg dëgg la.
Loolu la, mais Yàlla baax na.
Yaa ngi fi am solo léegi-léegi ci côté prison bi kane xale yi nañ leen xaw a wàññi pen yi. Waaw, fan yi gis nañ ravage bi ci li prison bi jël fan yi dafa lan la.
Waaw, pen yi dafa métti. Waaw, dafa métti, dafa métti de. Waaw, dafa bëri, dafa bëri.
Te doomu banlieue yi ñoo fa ëpp.
Mais doomu banlieue ñoo fa ëpp. Nee naa la banlieue bon lieu la. Te nit boo nekkee banlieue da nga war a xam nooy taxawee. Parce que banlieue lu tilim da ngay ne banlieue la. Lu tilim, mais da ngay xool tey ji ku sàcc ay milliards. Dans l'époque ñu tëj la benn 3 ans. Léegi ku sàcc ginaar ñu tëj la 5 ans wala 6 ans. Comme ñun ñi dëkk banlieue dañoo war a xam suñu bopp, gën a defar toogaay bi. Yaa ngi dégg, te banlieue ay nit ñu baax rek ñoo fi nekk.
Dëgg la,
La ñuy foog ci doomu banlieue sax bëriwul sax. Du ma ne agression amu fi, am na fi, mais dafa bëriwul. Mais xale yaa ngi seen jaxartaay, seen saret yi, ñàkk jëriñu rek la ñu xam. Du dëgg. Comme nañu xoolaat nu ñuy def bu baax a baax. Pen yi dafa métti torop, métti na trop. Tey ji boo téyee nit ki tey ji ci lu mu def, yaa ngi dégg, léegi nga dem tëj ko benn 5 ans, benn 10 ans. Léegi après moom bu génnee, moom ban liggéey la war a def? Amuñu benn liggéey bu ñuy def.
Dëgg la,
Dafa am loo xam ne da leen di tardeel.
day produire ay délinquants ci réew mi.
Yaa ngi dégg, day gën a xoolal, day nekk loo xam ne xaw ma kii mooy li ñuy produit. Day gën a bëri rek, day gën a bëri. Parce que léegi boo xoolee xale yu ndaw yi rek ñoo fi def ay tojaange.
Dëgg la,
Du dëgg. Comme war nañ leen utal foo xam ne ni sax comme genre forfait noonu noonu. Am na ñoo xam ne ni majeur wuñu sax, mais tey jii ñu ngi dugg ay 100 mètres.
dëgg la,
Du dëgg, mais waroon nañ leen téye tamit comme yóbbu leen fee forbe. Loolu mooy gën. Xale yu ndaw yi jàngal leen liggéey comme ni ñu leen di jàngalee fee. Am na âge boo xam ne ni sax warul egg foofu.
dëgg la,
Waaye yaakaar naa ne avec Diomaye ak Sonko lépp dina baax incha allah. Waaw, Yàlla baax na.
dëgg la. Nga bokk ci ñuy jooyal tout le temps li nga xamante ne mooy ñi caabi féete ginnaaw. Mais tey que ni ñu gis tamit ci réew mi tout le temps que ni jafe-jafe yi jéye yi day faral di am tout le temps ci jeunes yi. Lan la? Est-ce que waruñu la yërëm tamit jàppale la ba wàññi yenn yi? Parce que kaso bi tout le temps yaa ngi wax Sénégal bokk na ci pays Afrique bi ëpp prison, mais bokk na tamit ci pays Afrique bi prison am gën a tar jamono ji ñu toll.
Bilaay. Dafa métti, dafa métti, dafa métti, dafa métti. Mais booy tamit ñoo war a defaraat seen toogin rek. Métti na trop. Chaque jour man maa ngi jooy di leen di ñaanal tamit. Xam nga tamit nit ki tamit bu ñu la yaree benn yoon, boo génnee tamit xamal sa bopp tamit.
Dëgg la.
Ngelawaay boo gisee ay millions sax romb ko nga dem sa yoon. Loo moomul waroo kaa jël. Du dëgg. Mais tamit affaire yi doy na waar daal, kenn xamul.
Mais ñu bari ah sëba téléphone.
Waaw, dañ koy këf. Man këf nañu sama sëfa, man këf nañu sama sëfa daaw.
Mais ba ma xamee booy yooyu noonu, dam leen yóbbu ci yoon ba pare jéggal leen te Yàlla tax, parce que seen loxo jotul seen ginnaaw. Tey boo leen yóbboo dañuy gën a sànq. Newul dama leen di jël agrafé leen mu kii de, mais munoon naa ko def, mais aw ma xolu bu bon ba may def doomu aadama loolu. Mais dama leen mujjee jéggal te Yàlla tax, te xam naa leen bu baax, te bu ma neexoon mooy loolu.
Dëgg la.
Waaw.
Dëgg la, dëgg la, li nga wax dëgg la. Mais gis nañu TikTok mooy day influencer lu bari ci réew mi ah.
Waaw, TikTok bi tamit, waaw, lu ma wax rek, war nañoo gën a sensibiliser tamit jeunes yi tamit. TikTok tamit fu mu toll nii moom, ah, affaire yaa ngi toj de. Booy yi tamit nañu bàyyi seen loxo tamit de.
Léegi koo gis maa ngi dagg sa yaram.
Ku dagg sa yaram, mais nee naa leen ku ci dagg sa yaram ba ndoxu géej bi jàpp la, ba xolal ba ndoxu xorom bi dugg sa yaram, di nga xam ne dagg yaram leneen ngay def lu dul dagg yaram.
Dëgg la.
Nañu bàyyi la. Lan mooy dagg yaram? Lan mooy dagg yaram? Nit da nga war a am comportement bu nice. Dagg yaram mooy lan? Mooy lan? Fan la jógee? Xanaa Japon ca fu mu jógee? Dagg yaram mooy lan? Ndoxu géej baa la fa fekkul mbala alcool rek wuyaay yooyu acca, ah, mooy loolu.
Te Sénégal jamono ji dafa mel dañuy produire ay langage, ay mbolli mbolli, ay day daw day jembare.
Waaw, loolu bëri na, xew-xewu jamono kese la rek. Lu neex waay def fu mu toll nii, du dëgg. Nee naa la TikTok ku ko créé rek moo ñu tooy. Waaw, am na ñoo xam ne dañuy mbolli mbolli. Man mbolli mbolli sax man xawma ko. Lan mooy lu mbolli mbolli?
Dëgg la, dëgg la.
Yaa.
Dëgg la. Beneen bi nag, mënuma waxtaan ak yow ba pare te du ma la laaj ci benn affaire, mooy ci li nga xamante ne mooy Ada Fass ak Liss. Ki ñëpp xam nañ ne Liss sa maam la, non?
Non, samay nijaay lañ.
Waaw, Liss sa nijaay la. Mais Ada ne bu ko Liss daane mu rey boppam.
Waa Ada Fass, ma ne ko Ada, lan la la life bi jaral? Dina mel ni mbaxalu sipa sipa. Liis, ah, Ada Fass tamit ay mbokkam tamit xanaa dañuy préparé, du dëgg. Mais nee naa ko life bi lu mu neexee, lan moo ko fa war a jaral ba muy xaru? Xaru mooy lan? Xaru mooy lan ci boppam? Yow fii ñaata mbër yi mag lañ fi daan? Ñaata champion ñoom ñoo fi ne? Ñu daan leen, est-ce que dee nañu? Est-ce que xaru nañu? Comme Ada Fass dafa war a delloo xelam bu baax a baax. Doomu njaago bi lay am de, te ñun ñaanuñu Yàlla bëreeg Ada Fass muy dee suñu loxo mel ni ginaar bu congelé. Mais bu boobaa ñaan nañu Yàlla dóor ko ba mu mel ni mburu fagadaga, mais dee moom doo ko def. Ada Fass tamit, Ada blow, say doom tamit soxla nañ la ak soxna yi.
Dëgg la.
Millions yi boo ko jëlee yaag sa soxna yeneen blow, Ada blow, du dëgg. Un de ci yow bu ko ma njàkkoom ak bu ko ma njàkkoom di ko fuur un ko bupp un ko watu, nga xam ne ni doole yamul. Ruy kenn du ko jaawaleeg fromage gruyère.
Ah,
Ah, yow tamit ñun ay dooma waaye njaago bala may sa yaa ngi ni dañoo ragal dara, ragaluñu dara, xam nañu fu ñu jëm mooy fan yaa.
dëgg la, dëgg la. Mais dafa mel dafa xeeb Liss.
Waaw, mais bu ko xeebee rek boppam la war a xeeb ba pare. Liis ku ko xeeb da ngay xeeb sa bopp. Mais bu boobaa mu def ko rek comme nu mu defoon ñeneen ñi rek, yow tamit.
Combat bi mel ne am na lu mu jaral Liss.
Waaw, Liss jaral na ko lu ne tamit. Liss day bëre, Liss tamit yaakaar la tamit, du dëgg.
Dëgg la.
Mu nekk nit koo xam ne tamit dafa baax tamit, mu xam nu muy doxaleeg jaamu Yàlla yi.
Surtout.
Respect mooy lépp ci àdduna, boo ko amul amoo dara. Yaa ngi dégg, ñun xam nañ ñun fu ñu jëm. Yaa ngi dégg, ku dul Ada Fass dinañ ko dóor daan ko. Ku dul Ada Fass laa la wax fu mu toll nii instant bi, ku dul Ada Fass dañ koy dóor daan ko. Loolu kenn mënu ci dara, du dëgg.
Dëgg la.
Moom nee na Liss bu ko daanee day xaru naa ni ay doom, lan moo la ko jaral? Dina mel ni mbaxalu sipa sipa. Am na delloo xelam waaye ñaanu Yàlla.
Wala doom neen ko indaale yéen ci stade bi. Ba ngeen jox ko.
Doom yi ñaanu Yàlla, yan façon doom sax lay naan? Xam nga doom yi dafa baygon lay naan, mbala garabu mbooti, mbala garabu ginax. Doom dafa bëri façon de.
Bëri façon de.
Nañu leeral ban doom lay naan.
Te moom am na contrat ak yéen, muy bëri Lac de Guiers, génn gu ci.
Waaw, génn gu ci de ci Lac de Guiers, doomu géejuwaay bi. Waaw, bu boobaa mu defal ko bagage comme ruy bu dog rek mu jeex. Ñun jàmm gën, ñun xam nañu moom sombi bi lañ koy tegal mu naan sombi sans sucre.
Laa ilaaha.
Waaw, jeex na. Doomu njaago yaa ngi nii, ragaluñu loolu, ko ragal du ko wax.
Dëgg la.
Doomu njaago or yaa ngi nii, doomu njaago bala may sa yaa ngi nii.
Dëgg la.
Affaire bi Liss Ndiago la, waaye nañu nangu lu Yàlla dogal.
Ndeysaan. Dëgg la.
Boo ko nangoo sa xol du jeex.
Ndeysaan.
Nañ ko nangoo, affaire bi Liss la.
Dëgg la.
Mais loolaan tamit le 4 avril, Yàlla na ko Yàlla may ndam, jàmbaar la.
Waaw.
Foofu noonu moom dina baax incha allah. Waaw, nee naa la moom maa ngi bëggee gars yi. Dame Junior tamit am na combat tamit le 13 avril, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Doomu géejuwaay laa, doomu jàmm gën laa, du dëgg.
Dëgg la.
Man aw ma keneen, aw ma leneen lu dul jàmm gën, aw ma leneen lu dul géejuwaay.
Dëgg la.
Fii laa yeewoo, du dëgg.
Dëgg la.
Ñaanal ko Yàlla, Yàlla may ko tamit victoire tamit.
Dëgg la.
Day neex.
Dëgg la.
Waaw, jëli li nga moom indi ko teg ko sa wet, ginaar du fa sab, day neex.
Dëgg la. Jërëjëf Binta, ñu lay jaajëfal.
Yaa maa ngi lay bëggee di bëggee ñëpp. Yaa one love.
Jërëjëf.